بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Ñetti xeetu cant bi mu ñëwee ba léegi lay amatul. Cant gu jëkk gi mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Cantu ñaareel bi mooy alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Ñetteelu cant bi mooy alhamdulillahi alladi hadaana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Ñetti cant yi ku ko wax ba noppi mënatuloo tuumal Yàlla, mënatuloo tuumal yonent bi ak alquran, mënoo it tuumal njubul islaam. Waaw, mu mel ni kon nag taxawaay moo des, mais taxawaay boobu itam presque moo waral lii ak yeneen yu dul yii. Waaw, ku ne yaa nga ca sa ruq di def la nga xam ak la nga mën. Waaw, waaye nag mu des itam benn sew-sew, moo di complicité bi am diggante sunna yonent bi ak alquran. Ndax li Sayyid Cheikh Masa wax ni yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu masaan àddu nga xam ni fa muy jële du fii. Mu ni yemul ci fa muy jële du fii, waaye yi Yàlla bind ñu du leen tudde ay asbaab ak ay maqadir, dafay mel ni Yàlla daf ciy topp bëgg-bëgg moom Muhammad. Mu mel ni kon ku am ku mel noonu mu branché wu fa mu branché wu, boo ko yaakaaree ba noppi tiit, dafa fekke nga yàkkamti. Puisque problème bi ñu am ñun dafa ñuy dal ñun ñëpp, waaye lu normal la, ku amul lu dul dara dootoo nelaw, ndax rekk walakin li yatma'inna qalbi. Mais ñun dañuy jaawale ñaari waxin sunu boroom. Waxin bu jëkk bi mooy baatu wa amanahum min xawfin. Waxinu ñaareel bi moo di wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am nan. Waaw, ñaari waxin la yoo xam ne boo ko déggul rekk bis bu ne ci jaaxle ngay nekk.
Maanaam bu njëkk bi, Yàlla tàmbali, waaye ci biir tàmbali bi mu wutal ko charte, te mooy mu wax nit ni ko li nga waroon jóg wuti ko, fexe naa ba loola ñu wut si la. Ndax nit ñaar rekk ko doon war a yitteel, mooy lu mu dunde ak lu ko dàqal lu mu ragal. Yàlla nag nee na laata ngeen ma koy ñaan, jox naa leen ko, jox naa leen lu ngeen dunde, dàqal naa leen lu ngeen ragal. Waaye léegi charte bee ci des nag, fal yaabudu rabba hada al bayt. Yéen it am na lu ngeen ma ameel, te mooy jëfandiku leen jëfandiku bu wane ni man ngeen doyloo. Kooku bidaaya la, waaye du nihaaya. Nihaaya bi moo di wala yubaddilannahum min baadi xawfihim amnan, parce que boobu fekk na charte bi dugg ba noppi. Waada allahu alladina amanu minkum wa amilu salihat la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtada lahum wala yubaddilannahum min baadi xawfihim am na. Jeex na. Looloo tax li benn scientifique wax ci fan yi passé, di wax ni coow li nit ñi soow naan nañu sauver planète bi, nee na moom comprendre ko. Waaw, parce que nee na planète bi ci boppam, nee na amul problème, nit kiy dund ci biir planète bi moo am problème. Te nee na danger buy ñëw du gaañ planète bi, nit lay gaañ. Xam nga wahum fasadu wa ma fasada zamanu, da nga ciy dégg lépp. Waaw, loolooy tax mu am lu muy laaj. Moo di waxinu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abadan kitaaballahi wa sunnati. Maanaam bàyyi naa ak yéen loo xam ni fekk yéen a nga ca te sàgganewu leen ko, du ngeen wuti wàllu. Kon bu waxee loolu ba noppi te jullit di wuti wàllu fu ne, kon am na lu xew. Moo di li fi yonent bi bàyyi, ñun dañu ko jàppe ndono bàyyi. Dafa ni dañ ko war a séddoo. Te am na loo xam ni bu ñu ko séddoo yépp yàqu. Alquran kenn du ko séddoo, sunna yonent bi kenn du ko séddoo, parce que yonent bi du bàyyu kenn, walakin rasulallah. Bi ci des Mooy amaana la, waxin bi amaana la, te yonent bi joxewul amaana bi ca njàlbéen nga, dafa xaar bay dem, fekk li ko war yépp def na ko, mu soog a joxe amaana bi. Moo tax li góor gi waxoon ci gàmmu daaw gi ni li wolof wax ni ku dee weeru, mu ni Cheikh Al Hadj Malick moom wax ni kiy dee weeru dafa fekkul mu rey boppam laata muy dee. Xamoo ku rey sa bopp laata dee di ñëw, dee du la mën a weer. Waaw, bu ko defee kon nag Alquran pour mu nekk au chevet d'un monde en détresse, mook sunna yonent bi, dafa am lu ñu ciy xaw a jaaxal. Jaaxal bi moo di boo amee malade, malade bi jàngoro bi mu amee bu yeggee ci docteur yi ko war a faj, di gis ni war nañ ko sol deret, fokk ñu seet deret bi ñu koy sol ndax bokk na ak groupe sanguin wala déet. Kon alquran bu waree nekk ci chevet monde boobu mook sunna, est-ce que ñoom itam groupe bu aaye yi, est-ce que méngoo na ak groupe bu àdduna boobu nekk en détresse? Kooku question bu njëkk la. Bi ci des moom ngeen war a gën a jàpp mooy li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, wax ni xuffatil janna bil makaarih. Mu ni aljanna dañu ko ñage ay metti metti. Kon ku bëgg dugg aljanna fokk nga ñàggi ñag bi, te ku bëgg a ñàggi ñag bi fokk am yu la xuri, te boo ko nanguwul doo dugg. Ma defa ni negam aljanna mi ñu ko foogewul moom la yonent bi ni kenn du ca dugg te ñemewuloo metti metti masak àdduna mi ñu ko fooge. Dëgg la wala du dëgg? Loolu mooy tax li góor gi waxoon kon mooy dellu si. Concevoir un monde sans obstacle serait ignorer même la nature des choses, parce que les obstacles sont là pour être franchis. Ah, àdduna bu neex ba mu jeex te du am tolof tolof. Sëñu Cheikh nee na ku ko bëgg wuti ko feneen, mais du ci bii. Ah, bi ci des mooy Cheikh Al Hadj Malick, góor gi mu ñu ko nettali, nee na Maodo ku ma sànni ba àddunay neex, nee na mu ni kañ ba ñuy roy yonent yi.
Nga naa déedéet, mu ne kon kay àdduna masul neex, àdduna nii la mas tëddee.